Jàngoro bu ne am na saafara, bu leen jaaxle. Atoté di jóge Côte d'Ivoire, li mu làmboo ci liy seddal yaramu doomu aadama mëne su ko lim, waaye bokk na ci li mu làmbool ñi am faiblesse sexuelle, maanaam góor gi néew kàttan ci wàllu sëy. Atoté amu ca moroom. Ñi amee diabète, dafay wàññi seen sucre. Ba ci yow mi amee tension, dafay régulariser sa tension. Atoté dafay leeral bët, maanaam yow mi sa bët lëndëm, Atoté baax na lool ci yow. Baax lool ci góor wala jigéen bu am biir buy metti, Atoté ca ay. Ba ci fatiguement général, wàccee coono moo ca mën. Ba ci hémorroïde, foo toog sa biir di jooy naan xur, wutil gaaw Atoté ca MMC Global Business, nekk fii ci Touba marché Ocass. Mamadou Gueye moo koy indi ak quantité bu ngeen ci mën a soxla. Téléphone 77 716 23 99. Ak Atoté, sa yaram dafay sedd guy.
بسم الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد، والصلاة والسلام على أطهر روح وجسد النبي المصطفى محمد وعلى آله وصحبه. Mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen émission bii di Kaddu Daara ci seen site bii di Rafah TV, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Cheikh Bachirou Mbaye, daaray Daaru Alimul Xabir, Touba Soura. Tey nag ñoo ngi ñëw fii ci télé bu bees, ñëw fii ci daara ji nga xam ne moom la ñuy wax Ilhamu Salaam li taxfiid al Quran al Karim wa dirasat al Islamiya, ci njiital Serigne Ibrahima Kebe, di borom xam-xam, di jàmbaar, di liggéey ci téere bi, nekk jàmbaar lool, macha Allah, bokk ci ñi nga xam ne ci niñ ko mën a waxee ci yaakaari lislaam ëllëg lañ bokk, rawatina ci yoon wii ñu nekk te mooy yoonu murit. Ndax jàmbaar la ci xam-xam ba noppi wëlbatikuwaat li nga xam ne moom la gëstu woon ci daara, wëlbatikuwaat taxawal daara, mu nekk daara joo xam ne nag niñ daan demee ci daara yi nga xam ne door nañ bu yàgg, noonu la ñuy wëree di xool ñi nga xam dañoo doog a tàmbali. Nga xam ne sëñ daara yi seenu jàmbaare fii nga xam ne fi lañ nekk, incha Allah bu Yàlla dogalee ba fii ak diir bu néew, ku fi ñëwaat da nga xam ne kat njàmbaaruk sëñ daara dëgg mi ngi nii. Dañuy fekk fa dara nekkul, ñu ñëw fa ñoom dong ñu nekk fa ba ñëpp fekk si leen fa. Ñu ñëw fi ñëg télé bees, incha Allah fas yéenee dugg waxtaan ak sëñ Ibrahima ci daara ji nga xam ne moom lañ ñëw, muy daara Ilhamu Salaam. Mu sos ko ci ndigale ay kilifaam. Fan la jëlee tur wi? Macha Allah, yaakaar naa tur wi raar na lool, waaye bu ñu waxtaanee moom, bu soobee Yàlla, lu baree bare dara feeñ, incha Allah. Ñu leen fàttale ñoo ngi fii ci télé bees, seen émission bii di Kaddu Daara ci seen fii di Rafah TV. Tey nag ñu ànd ak Baye Serigne ci caméra bi, incha Allah. Baye Serigne du fekk ma, incha Allah, ñu dugg ci biir ànd ak mbokk yi. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.
Aoudu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ni ñu leen ko waxee rek, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen nuyu bu baax ci seen émission bi di Kaddu Daara ci seen site di Rafah TV. Tey ñoo ngi fii ci daara ji nga xam ne moom la ñuy wax Ilhamu Salaam, ci njiital Serigne Ibrahima Kebe mi nga xam ne macha Allah jàmbaar la, nekkut koo xam ne des na ko xamle ñi nga xam ne ñoo ngi gëstu bu baax a baax ci wàllu xam-xam. Yàlla dogal mu nekk ñoo xam ne ay yaakaar lañ ñeel lislaam. Dama jëlale nag yoon wi nga xam ne mooy yoonu Cheikhul Khadim bi, yoonu murit, nekk ci ay jàmbaar, jaar fi ñu war a jaar yëpp ba Yàlla dogal tey ji ñu wëlbatikuwaat sampaat daara ngir lan? Yar ndaw ñi, yee leen ci li nga xam ne mooy lislaam, rawatina ci yoon wi nga xam ne moom lañ nekk te mooy yoonu murit. Mu tig nekk fii nga xam ne ñu mooy télé bees, incha Allah ñu fas yéene waxtaan ak moom. Mu nekk koo xam ne nag jaar na ci ay barab yu baree bari, ba ginnaaw bi nag mu sanc daara ji nag, fas yéene fee jàngale alquranu karim, nekk foo xam ne da koy doog a tàmbali. Incha Allah ñu fas yéene ànd ak moom ci waxtaan wi. Dañ koy jox mu nuyoo, bu nuyoo rek incha Allahu rabbuna ñu jox benn xale mu tëjul ñu jataay bi ci tout tànk yi, ñu ànd ak moom ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, sëriñ Ibrahima.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Bachir, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar bu baax mbokk yi nga xam ne ñoom nga àndal ci jataay bi. Di ziar bu baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci télé bii di Rafah TV International.
Macha Allah.
Ni ki noonu ñu ngi ziyaare bu baax jullit yi ak taalibe yi fu ñu waaye di toppe. Ñu ngi jiital nag ci nuyoo bi ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, alxalifatul aam li taifa al muridiyya. Ni ki noonu di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Ni ki noonu it ñu ngi ziyaar bu baax Cheikh Aboul Baraka Mbacke, nga xam ne mooy xalifa waa kër Sëriñ Fallu nekk ci bopp bi. Ñu ngi ko ñaan suñu borom yàggal ko fi lool ak rakkam, te yàlla suñu borom aar ko ba nga xam ne lépp loo xam ne yéene na ko liggéeyal maamam, yàlla suñu borom sottal ko. Di la ziyaar bu baax yow it Sëriñ Bachir ci sa yittewoo gi nga yittewoo alxuraan ak sa liggéey bi nga xam ne yaa ngi ko ci def. Di ziyaar bu baax mbokk yi nga xam ne ñoom nga àndal ci caméra bi ñuy jël jataay bi. Ñu ngi ziyaar bu baax it xale yi nga xam ne ñoom la ñu àndal jataay bi, di ziyaar ñëpp rek tey yemale foofu kàddu incha allah.
Jërëjëf sëñ Ibrahima ci nuyoo bu am solo ba, macha allah. Ni nga ko waxee rek, ñoo ngi nuyu fépp fu am murid nekk, fépp fu ab jullit nekk, képp koo xam ne yaa ngi safoo alquraanu karim, ñoo ngi lay nuyu baax di la ziyaare. Di ñaanal ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba Cheikhul Khadim di Cheikh Mountakha Bachir, sama borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba naal yi mu naal yëpp yàlla na ko sama borom àggale jàmm ba fekkee ko. Li nga wax tamit di nuyu waa kër Serigne Fallou yëpp, ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadou Fadal di Serigne Aboul Baraka Makki, ñoo ko ñaanal sama borom yokk ak wér moom tamit, ak njaboot gi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp, di njabootu Serigne Fallou yëpp ak njabootu Serigne Touba yëpp, macha allah, ñoo leen ziyaar bu baax. Cheikh Ibrahima, fii nga xam ne moom lañ nekk mooy daara ji nga xam ne moom lañ wax Ilhamu Salaam. Bala ñoo tàmbali waxtaan wi rek incha allah, dañu woo benn xale mu ñëw tëjuñ jotaay bi incha allah, ñu waxtaan ak yow ci daara ji nga xam ne fi lañ nekk, lan moo waral tur bi ak kan mooy Cheikh Ibrahima Kebe ak i jaar-jaaram incha allah.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ما شاء الله.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Macha allah, jërëjëf Serigne Bachirou Kébé ci alquran jooju mu doon ibbi, di ko ñaanal yàlla nag sama borom àggale alquran ji mu mokkal ak jàmm, te ci xam-xam bu barke yàlla def ko mu doon mag te dund ay waajuram dund fekk njëriñam, macha allah. Sëñ Ibrahima, ginnaaw bi xale bi ibbee jataay bi, sëñ Ibrahima, ñu bëgg a xam sëñ Ibrahima Kébé mooy kan ci gàttal rek ak jaar-jaayam ci lenn ci njàng.
Ok, jërëjëf sëñ Bachirou ci ubbite gu am solo googu nga xam ne xale bi ubbite ko ci alxuraan ji.
Macha allah.
Xam naa dama fàtte woon nuyuwaale sunu waajur yi nga xam ne moo nekk ci kër gi.
Macha allah.
Doon kenn ci njabootu Sëñ Fallu googu nga tudd. Soxna Musli.
Macha allah.
Ni ki noonu ñu ngi ziyaar bu baax Sëñ Abdul Ahad Kebe ak mboolem waa kër gi, Sëñ Galas ak soxna yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi di toppatoo xale yi ci togg gee ak fóot yére yëpp.
Macha allah.
Ñoo ngi leen nuyu baax di leen ziyaar.
Macha allah.
Bu ko defee Ibrahima Kebe moom, comme li nga wax rek, moom as njaam so ñàkk solo la.
Ndeysaan.
Bu dee lu aju ci am njàngam nag moom, Comme niñ baaxoo ci dëkk bi rek, bi mu demee ba toll ci jàng, yóbbu nañ ma ci daara jàngukaay yi. Bëri na lool. Waaye ci gàttal rek, mën naa daara Sëñ Basiiru Sëñ Fallu.
Ndeysaan, macha Allah.
Mën naa ne biñ koy sañci mooy daaraam ji nekk fële ca Ndaamaatu. Bokk naa ci xale ya fa jiitu woon. Waaw, ci Sëñ Xalil.
Macha Allah.
Ginnaaw bi it biñ nekkee foofu ab diggante boole woon nañu ak Moodu Kebe. Sëñ Moodu Kebe mooy waajur xale bi doon tere léegi. Ñu bokkoon ca xale ya yam yóbbu woon Kebe ca Xulle. Ñu nekkoon fa ab diggante. Ginnaaw bi jigéen nañ fa, jaar nañ ci yeneen daara yu bari ci dëkk bi, jaare Sëñ Mamour Sëñ Fallu newoon nañ fa ab diggante. Daara Sëñ Moustapha Jami nekk ci 30 bi, waaw, Kër Ñang.
Macha Allah.
Moom it newoon nañ fa ab diggante. Waaye daal ci gàttal ci sunu alxuraan Jurbel lañ ko eggalee. Ci daara Sëñ Abdul Ahad Kontey. Ginnaaw bi ñu fa eggalee, ñibbisiwaat Touba. Sunu waajur sàkkoon ci ñun, fekk booba sax dañ ko waxoon dañoo bëgg a continuer njàng mi. Mu sàkkoon, mu tànnaloon ma ñaari daara. Ma daan ne ko léegi kon naa tànn daara Sëñ Xalil moom Sëñ Bas. Ndax fekk booba dama bëggoon eggale sama alxuraan. Ak it bëgg a jàngale xam-xam, ndax Sëñ Xalil day jàngale xam-xam.
Macha Allah.
Fa laa eggale beqiwaat fa, fekk doon naa beq sax lu jiitu loolu Jurbel. Waaye fa laa beq commencé waat beqiwaat ba eggal. Bindaat fa kaamil. Ci diggante boobu it ci laa profité jàngale fa xam-xam.
Tabarakallah.
Bi ma fa jógee dugg naa Ndaam Al Azhar.
Macha Allah.
Jàng naa fa ab diggante. Bi ma fa defee bac, fa laa jëlee bac. Dem Mauritanie. Bi ma nee Mauritanie def naa fa 3 at ba ni ma fa amee licence. Jógee fa 2018 daal laa ñibbisiwaat.
Macha Allah.
Bi ñibbisee 2018 nag, diir boobu maa ngi jàng rek, maa ngi nekk ci njàng bi ak boole jàng ak gëstu ak wër.
Macha Allah, ndeysaan.
Bi ma ñëwee di 2018, ci mujjantalu 2018 gi, yaakaar naa 1er décembre 2018 laa dem Beyti Seck, fu ñuy wax daara Beyti Seck. Yaakaar naa defoon ngeen fa ab émission sax ci daara ji.
Macha Allah, tabarakallah.
Fa laa fa commencé jàng 1er décembre 2018, bisub samedi laa fa dem. Nekk fa, jàngale naa fa 2 at yu manqué wenn weer. Ginnaaw bi ci 2020, ndax 2019 laa fa def ak 2020 octobre laa fa jógee nag. Ci laa am xalaatub nag ñibbisi daal toog ci dëkk bi, fas yéene fay jàngale. Comme xëy na yàgg-yàgg moo doon sa yitte, moo doon sa bëgg. Teel a tàmbali ci sa yëfi bopp daal moo gën loolu daal moo waral ñu ñibbisiwaat ginnaaw jéego yi nga xam ne doon nañ ko def di gëstoo ko wër di jàng. Ñu daan ne comme nag jënn yitte lañ am te mooy jàng xam-xam, jàngale ko. Li ñu wër di ne ci àll bi di jàngale ak nekk ci nañ ñibbisi toog. Fas yéenee nag jàngale fii ci dëkk bi, waaw.
Macha Allah, jërëjëf. Macha
Loolu daal moo waraloon ñu ñibbisi nag samp daara ji fii.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Ibrahima, macha Allah, leer na. Ku dégg kàddu yooyu rek, jaar-jaar yi nga xam ne moom la wax, bokk na ci mandarga yi borom xam-xam yi. Wax dëgg Yàlla, borom xam-xam yi kenn ku ne buñ koy taarixal di wax ay jaar-jaaram, da nga yëg ne macha Allah dana bëri ay sëriñ yu wuute. Te wax dëgg Yàlla loolu feeñ na ci, macha Allah. Kon wax dëgg Yàlla li ñu doon wax rek junj baa nga noonu, dégg nga ko fi mu àggale, dem na ba Murtani jàng fa ci nekk ci mahad bi foofu ata am jàng fa ba am licence. Yàlla dogal mu ñibbisiwaat fii ci Sénégal, jaar ci ay barab yoo xam ne lenn li ko Yàlla wërsëgale ci xam-xam mu jàngale ko fa, ba Yàlla dogal tey nag mu tijji daaray boppam ji nga xam ne moom la ñuy wax Ilhamu Salaam, moom sëñ Ibrahima Kebe. Sëñ Ibrahima Kebe, ginnaaw bi nga jaaree ay daara lu mel ne ci lu mel ne Bayti Sekk googo nga xam ne macha Allah di daara jàmbaare, ak sëñ Xalil moomu ñu koy ñaare, sëñ Xalil Mbàkke moom sëñ Basiiru di jàmbaar, wax dëgg Yàlla di jàmbaar ku mel ne moom macha Allah war nañ fee bari. Te mooy nag wax dëgg Yàlla meññeet mooy may bàyyi koo ci moom moo nekk nii ba tey ak yeneen boo xam ne bëri na ci Touba. Di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, moom sëñ Xalil moom sëñ Basiiru Mbàkke, sëñ Basiiru Mbàkke moom sëñ Fàllu moom lañ ma tubbee, macha Allah. Sëñ Ibrahima, daara ji ginnaaw bi nga sancee ñu gis ne yaa ngi ko tuddee Ilhamu Salaam, lu war nga tuddee ko tur wi ak kañ nga ko tàmbali?
Ak sëñ Basiir, daara ji bu dee tàmbali gi moom ñu ngi ko tàmbali benn fan bu rajab. Mën naa ne benn fan bu rajab bi 1442, nga xam ne ren ci la am at. Mën naa at lay doog am, waaw. Ndax weeru rajab mën naa ne bi mu jeexee ak léegi xam naa tey mutut mut yàggul, waaw. Kon at ren lay doog am at. Ñu ngi ko tàmbali woon, kon mën nañoo xam ne bi daara bi ñu ko tàmbalee léegi daal ci at lay doog a toll. Bi ñu ko tàmbalee it njëlbeen gi ñu ngi ko tudde woon sax Mahadu Cheikh al Khadim. Ginnaaw bi ñu xool ne xëy na bëri na daara yu ko tudd. Te it ñun it li ñu bëgg mooy suñu liggéey bi lépp comme sëñ bi la. Tur ñu koy tuddee du génn sëñ bi.
Du génn, Allah, ndeysaan.
Ci laa xalaat ba xalaat di xalaat ci xasida yi. Ma gis xasida gu tudd Ilhamu Salaam fi sabbi an diini islam.
Sëñ bi di ci wax, maanaam muy xasida goo xam ne sëñ bi da ci wax lislaam ak taxawaay bi ñu ci war a am. Di melal nit ñi niñ ba ni ñu wanee ginnaaw lislaam ak ni ñu amee complexe ci tubaab yi ngi ni mel. Nga xam ne day wax ne nit ñi dañoo war a góorgóorlu jàngi, xeex mbon gi, xam ne diine taxawal diine. Maam la nekk ci xasida ga daal ma gis ne lii am message la boo xam ne dëppoo naag daara. Maanaam daara ji it man samay liggéey, sama yéene ci daara ji mooy lu mel noonu rek, mooy jàngale alxuraan, tasaare xam-xam, fexe ba taxaw ndaw ñi taxaw goo xam ne ku ci génn dana mën a taxawal diine fu ne. Ma gis ne xasida googu la ca nekk ci message moo tax ma jël turu xasida gi tuppee ko daara ji, nga xam ne maanaam la nekk ci xasida bi rek mooy suñu yitte ñun, maanaam fexe ba def ko ci xale bi, mooy jàng alxuraan, jàng xam-xam te di ko jëfe. Boo fi noppee ju fas yéene xam-xam bi nga xam ne jàng nga ko, fas yéene ko tasaare. Comme ni ko suñ loola nag moo waraloon ñu tudde ko Ilhamu Salaam. Ilhamu Salaam.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Tuubaa, macha allah, macha allah. Si Ibrahima ci yàlla Sëriñ Tuubaa nee na woon lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu, ndeysaan. Loolu wax dëgg yàlla feeñ na lool, feeñ na lool ci lislaam, wax dëgg yàlla feeñ na lool. Te lii rek benn la ci loo xam ne mënees na ko géej gi Sëriñ Tuubaa bàyyi li ëpp la ci mën naa wax. Ndax wax dëgg yàlla dégg nga ni mu ko waxee, li waral muy tuddee daaram ji Ilhamu Salaam, dégg nga ko ni mu ko waxee, téere boobu Sëriñ Tuubaa def, nga xam ne daanaka nit jullit ñi war a taxawee ci lislaam ak wan gi ñu ko wan ginnaaw te wurta am, macha allah, moo tax mu jël daaraam ji tuddee ko noonu, bëgg a delloowaat njukkeel lislaam, fexe ba samp ay ndaw ñoo xam ne noonu la ñuy mel, dañuy taxawal diine fépp ci àdduna bi di ko jàngale ba noppi nag doon ay jullit yu sotti, rawatina nag dëppook njàngale mi nga xam ne moom la sëñ bi jàngale ci jëm ci wàllu tasawuf, macha allah. Jërëjëf sëñ Ibrahima, ñoo ngi ñaan barke bi nga xam ne moo nekk ci xasida sëñ Tuubaa yi, yàlla nag sama borom def ci daara ji. Daara jaa ngi ni macha allah, yàlla na jëm kanam lool, yàlla na yàlla def daara ji jëm kanam lool, macha allah, macha allah. Sëñ Ibrahima, ginnaaw bi nga xamee ne moom nga sanc daara ñi nga xam ne mi ngi toll ci at, ginnaaw bi nga xam ne moom nga ko tuddee Ilhamu Salaam, ñu bëgg a xam daara ji ci yan tànk lay doxee. Da nga koo def comme daaray cosaan yi, daaray cosaan comme sama daara yi ji ma yor man, nga xam ne daanaka gone yi da nga leen di jàngal, di leen yar, di leen xamal, waaye nag daanaka ñu bari seeni waajur mun leen a toppatoo par weer. Wala da nga koo def daara joo xam ne jàng di ñibbile, gone gi day xëy di jàng, bu bëccëg jotee mu dem këram, bu ngoon jotee mu ñëwaat, bu guddi jotee mu dem tëri. Wala da nga koo def daara joo xam ne moo xew ci jamono ñi nga xam ne te ñëpp moom la ñu war a def, muy internat nga xam ne yaay taqoo gone gi di ko yar, di def ci moom xam-xam, ay waajuram yaral ko dundam. Ban daara la ci daara yooyu?
Ok sëñ Bachir, macha allah, bu dee daara ji ñun mën naa ne tax doxinu daara ji mi ngi aju ci xalaat bi ma amoon ci daara. Ndax man jaar naa ci daara internat, jaar ci daara cosaan yi.
Ndeysaan, macha allah.
Ci daara cosaan yi daa mokkale fi ñu nekkoon dañ daan yalwaani añ ak reer ak ndékki lépp. Ginnaaw bi ma fa jógee nekkoon naa ci daara internat, daara Béti Sekk jooju ma tudd jenn la ci. Am naa fa ñaari at yoo xam ne daanaka damaa taqawoon xale yi.
Ndeysaan, macha allah.
Man nag bi may ubbi daara dama ne ñaari daara yi yëpp a baax, ba ñett yi nga fi tudd yëpp damay fexe ba fenn fu ne ma jël fa boole ko.
Boole ko, ndeysaan.
Moo tax ma ne daara cosaan yi liñ leen miine woon mooy ab yar ak njàng mu baax.
Wallaahi.
Ak maanaam mokkal gu wér.
Ndeysaan.
Ak tàggat xale bi ci mokkal bind, ma jël ko. Daara internat it lañu fexe ba saytu xale bi ak teegeeg du génn di dem di yalwaani, ma jël ko. Moo taxoon ma jël daara ji def ko daara internat. Mu nekk daara joo xam ne it dañu fexe ba xale bi fi nekk di jàng, la ñuy yitteel ci moom mooy dana jàng alxuraan, mokkal ko mokkal gu wér.
Macha allah.
Waaye li xaw a raar ci daara yi léegi muy bind, xale bi day bind, gan yi dañuy bind, kenn ku nekk waaw dañuy bind.
Macha allah.
Seen alluwa yi mi ngi fi. Waaye fexe it ba xale bi day mokkal mokkal gu wér, comme li xaw a siiw ci léegi nga xam ne xale mën naa mokkal balaa yàgg mu fëttaat. Ñu fexe ba xale bi moom day mokkal bu mokkal gu wér a wér te dëgër.
Nga xam ne daal loolu lu koy dimbal moom mooy gone gi daal ngeen fexe ba mu beqi.
Waaw kay, dañuy fexe ba mu beq bind. Te it diir bi mu fi bu jàng ba mokkal, duñ ne ay waajuram mokkal na, mën naa ñibbi, waaye day continuer di jàng xam-xam. Te diir bi mu fi nekk di jàng xam-xam it, alxuraan ji day continuer di ko tari.
Di ko tari.
Nga xam ne maam li fii mi ngi nekk ci daara ji moom, donga bi mokkaloon masalan 2000 ak donga bi nokk mokkal 2025 duñu am différence ci wàllu alxuraan.
Macha allah.
Waaw, nga xam ne maam loolu mooy sunu mooy te loolu moo amoon ci njàng Da nga daan gis koo xam ne sëñ daara bi ko jàngal moo koy gën a mokkal, ndax ba léegi day continuer di jàng.
njàng yu njëkkee. Waaw, di tari, di téye
di tari, di téye, waaw, nekk ci daara ji. Loolu nag moo taxoon ñu ne dañ koy def daara internat. Xale bi du génn di yalaan di dem fenn, waaye nag waajuram mooy xool li nga xam ne jaadu na ci ab dund Mu di ko joxeel xale bi.
Mu koy joxal xale bi.
Boo xoolee xale yi fi nekk, seen waajur dañoo xaw a wuute comme ni ñenn ñi.
Ndeysaan.
Ñenn ñi mën naa am la ñuy joxe la ñeneen ñi di joxe moo ko ëpp. Waaye li am solo mooy waajur wu ñëw dañ naan la kat ñun du maanaam xale bi du yelwaani, du dem fenn. Waaye nag comme sa doom la bu newoon sa kër yaa ko war a dundal.
Yaa koy dundal.
Dund boobu nga koy joxeel rek. Ñun moom jàngale alxuraan mën dañ koy def te Yàlla tax.
Macha Allah.
Waaye nag suñ doole eggugul foo xam ne ñun mën nañuy jàngal xale bi ba noppi di ko dundal.
Di ko dundal.
Comme nag mënuñ ko. Liñ man mooy di ko jàngal.
Wallaahi.
Danañ ko jàngal alxuraan. Fexe ba yar ko suñ kem kàttan. Waaye nag dund ba moom na ko waajur yi warloo.
Macha Allah.
Loolu mooy tax xale bi mën a jàng njàng mu baax. Dara du ko fab bi. Du jël temps di ko def ci biti. Ak yu mel noonu. Loolu moo tax ñu def ko daara internat.
Daara internat, macha Allah, tabaarakallah, macha Allah. Def nga ko daara ju war a am ci jamono ji te mooy daara internat. Mën nañoo wax ne jamono ji sax moom rek moo war a am. Ndaxte li jamono moom jamono ngi ni metti na lool. Waaw, jamono ji metti na te yàqu-yàqu yi bari na lool. Waaw, kon nag li war nag mooy ñu fexe ba téye xale yi ci biir daara yi. Sëñ daara bi nekk ak ñoom di leen gis waxtu wu ne, di leen jubbanti. Loolu buñ ci teetee xale ba mu dem ba dëgër rek, waaw, lu ko fëkk dana jafe lool. Lu ko fëkk dana jafe. Kon nag macha Allah, daara ji mi goog daara internat la fii nga xam ne moom lañ nekk mooy daara Ilhamu Salaam. Dégg nga ni ma ko waxee, def na ko internat waaye taxul nag mu bàyyi li nga xam ne moo njëkkoon. Daara yu njëkk ñi xamee woon daara nga xam ne gone gi danaan jàng alxuraan mokkal ko, di ko bind, nga xam ne waxuma la mokkal gi da waaye bind mi day ànd ak mokkal gi. Xam nga dañ daan def jàng ba sañ bu ñu wàcc bi set dem bind ci àlluwa ñëw wan seen jaar mu xoolal leen jubbanti leen yax bi ni ñu ko war a defee. Bu ñu demee ba mokk alxuraan bind ko aw ay yoon yoo xam ne duñ ko xool beq ko, buñ noppee nag bind ko ci ay këyit mu leer naññi. Loolu moo tax alxuraan ci sax fi ba tey jii ñu mën cee jot, gone yi di ko mokkal fu ne ci réew mi. Moo tax léegi Sénégal njàng alxuraan léegi yomb na fi loolu. Bu fi yombee nag wax dëgg Yàlla daara yu njëkk yooyu la. Te gis nga ko, moo tax la nga xam ne moo baaxoon ci démb lépp la jël boole koog li nga xam ne moo baax tey. Te wax dëgg Yàlla loolu mooy tax liggéey bi ñoŋ, macha Allah. Kon nanga ko waxee nag, kon daara yi yéen ñi nga xam ne yéen a yore internat da leen ci bàyyi xel gone yi ni ñuy bind. Waajuri xale lu ñu yàkkamti yàkkamti xale bi, yow fexeel na gone gi moom li war a nekk ci moom fondement na nekk ci moom fondement. Boo léegi fu mu dem du rëcc lu mu doon ñàkke ca ñàkke dem ca daara ja. Waaw, am loo xam ne gone bu ko xasee ñàkk lu mën a am rek boo léegi danaan lu teewoon ma def nangam day am. Kon nag gone yi nañ leen defal formation baax, rawatina comme daara ji nga xam ne mooy Ilhamu Salaam ci njiital Serigne Ibrahima Kebe mii, nii nga xam ne noonu la daara ji def, nañ fexe ba daara yi def noonu. Kon nag daaraa ngi nii joo xam ne day doog a tàmbali, waaye nee naa ku fendi sa doom ku ne, ah, Yàlla xam na ne moom la ëpp yaakaar ci sama bopp, moom la ëpp yaakaar ci ñeneen ñu baree baree bare. Ku fexe sa indi sa doom, incha Allah rabbana, li nga bëgg ci ak gone mu jàng, dana jàng, dana yaru, dana am xam-xam. Wax dëgg Yàlla borom xam-xam la te jaar na fi ñu war a jaar, xam na lu baree baree bare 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 tamit daara ni war a doxee, macha Allah. Kon daara jaa ngi nii, mi ngi fii ci tali bees, incha Allah. Buñ paree da ngeen xool numéro yi foofu sëñ Ibrahima, képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak daara ji rek nga fexe ba indi ci sa doom, rawatina yow mi ko doon waaji yóbbu daara, nga ko doon waaji indi ci man, jox naa la ko, ñëwal indi sëñ Ibrahima wala feneen fa ko daan indi la sëñ Ibrahima, incha Allah. Bu fi nekk dana am xam-xam te dana yaru, te loolu rek lañ bëgg ci ndaw ñi. Te wax dëgg Yàlla ñun amuñu lu gën a kawe lislaam. Lislaam la am, téere bi lañ am te dañ ko war a sàmm suñ fukki loxo juróom buñ ko amee. Waaw, liñ am lépp dañ ko ca war a mën a def. Moo tax képp koo xam ne daal doomi jullit nga, war ngay rus wala war ngaa jomb sa doom di jàng leneen lu du téere borom subhanahu wa taala. Waaw, di xool jàmbaar yi nga xam ne ñoo nekk ci lislaam di jàngalee alxuraan te di yar ndaw ñi ci lislaam, ñu jox leen gone ñu jàngal leen comme daara ji nga xam ne moom lañ njëkk di Ilhamu Salaam, macha Allah. Si Ibrahima, ginnaaw bi nga wax ne moom nga sanc daara, tey nag dañoo ñëw ci daara joo xam ne ki day ko tàmbali. Daara bi nga koy tàmbale, naka nga ko tàmbale si Ibrahima? Sanc daara ni mettee, nga xam ne mel na yow cundum yaa fay nekk, yow xëy suba rek toog ci ab barab, ci am mbaar moo xam ne dara wër la ñuy wax nga ne damaa bëgg a jàngale. Léegi yow noo ba nga ko tàmbalee loolu ak foo ko tàmbalee ak coono yi ba kere ngay agsi fi tey? Xam naa coono yi ba tey jeexagut, waaye rek baamul ñu tuuti rek ci diggante at mi li nga fi mos ci coono ñu dégg tàmbali gi, waaw.
Waaw, daara ji moom comme loolu nga ci wax rek.
Macha Allah.
Biñ koy tàmbali, ñoom xam gi ñu xam ne ak yàgg yàgg yéeg ci nit ñi ak yàgg liir ci téere yi.
Macha Allah.
Xam ne ab tàmbali moom faaw mu metti.
Wallaahi.
Lii ndax borom xam-xam bi da wax naan: inna siyaadata fi snatayni fala takun yabna almashaiqi fihima bizahidi.
Macha Allah.
Xamlu lmashaqati wa ihtimaalu azal wara laysa almushammiru lil ula kal qaacidi.
Macha Allah.
Qul lilladi talaba al ula bi siwaahuma hayhaata tadribu fi xadidi albaridi. Mu wax ne ku bëgg doon sang wala ku bëgg a egg fu sori, Faaw nga mën a muñ ñaar yi, mooy coono ak lori nit ñi.
Gaa yi karam, macha Allah.
Daara ji it bi ñu koy tàmbali, mën naa ne yooyu mucc ci.
Wallaahi.
Ndax mën naa ne sax am na yoo xam ne doo ko sabab, yoo xam ne loo xam ne doo ko bëgg a wax, waaye Man li ma gën a motivé ci ma dagg la ma doon def ñëw ci daara ji Mooy xam nga daara moom moo mos a nekk sama jubluwaay.
Ndeysaan. Wallaahi ndeysaan.
Suñu waajur yi, sama waajur yàgg na maa wax mbaar mi def fi daara, fekk booba sax maa ngi toll ci njàng. Yàgg na lool.
Macha Allah.
Dama daa wax naan fii de mënoo fi jàngale.
Mun def fi daara.
Ma ne ko comme que man loolu mooy sama bëgg-bëgg. Te comme que it mooy sa bëgg-bëgg. Waaye nag bëgguma koo yàkkamte, dama bëgg a jàng ba noppi.
Ndeysaan.
Ba li xam ne su ma toogaa Waaw kay.
Jaar fi ma war a jaar ba noppi. Ndeysaan.
Bi waaye xëy na jombut bi may tàmbali daara ji. Bëri na mbokk yi ma la wax naan yow kat mënoon ngaa tàmbali. Ndax xale yeeg yu ni mel. Wax na sax loolu tax na ma gën a engagé wu tàmbali.
Ndeysaan.
Waaye bi ma tàmbalee mel na ne ni ma ko séenee woon, jàppoon ne naa bu may tàmbali moom lu mu gàtt gàtt danaa tàmbalee ci juróomi xale wala dara.
Waaw.
Bi ma tàmbalee mën naa ne benn xale laa tàmbalee, mooy ki doon jàng.
Macha Allah.
Te kooku Yàlla dafa dogal bi may ne mu yàgg nekk ci samay loxo, ndax bi ma nekkee daara Beyti Sekk, ñu wax ma ne fi fekk boobu dañ doon def ku fa nekk rek dañ la mën a may nga indi fa leen ci sa njaboot ñi dafa jàngee.
Ñu dafa jàng, ndeysaan.
Comme yow yaa ngi fay jàngale. Ci laa ko fa indi woon moom mii. Mu tàmbali fa ci Sëñ Xaadim Thiaw. Ginnaaw bi Sëñ Abdou Lahad Lo ba ni ma ko fay jëlee. Bi may jógee daara Beyti sax, ñibbisi naa, def naa fi ab diir boo xam ne tàmbali gu ma, dama ko dénkaane woon sama mbokkum sëñ daara mu jox sëñ Mor Sànq. Ma nga ca Ndindi. Mu yor ko di ko jàngal, moom def ci lu baax, ndax daaram sax xëy na daara internat la, waajur yi dañuy joxe, waaye moom bi mu fa nekkee daawuma ci joxe dara.
Mor Sànq xam naa ko, macha Allah.
Ok, sëñ Mor Sànq, waaw. Ñoo nekk noonu ci sëñ Xalil moom it. Mu nekk fa. Bi ma demee ba jël engagement nag daan ne waajtaayu moom, comme man yëf yi daal jëru waaj. Donte damay nekk ci sama néeg bi sax naa fi tàmbali daara ji. Ci laa dajale ab som rek. Maanaam daal di tàmbali, daal di am bërëb bu ma luyee. Maa ngi ko luye woon ca Gedde, ca kaw, ca boori Hizbut Tarqiyyah noonu, ca boori Hizbut Tarqiyyah. Maa ngi fa luye woon ak kër goo xam ne kër gu xaw a mag la nii. Njëlbéen gi metti na ndax maa ngi ci doon fay 10,001.
Doog a tàmbale.
Nga doog a tàmbale te fekk
boobu engagement kër fas yéene fay 10,001.
Waaw.
Te yow gisugoo ku la ko jox.
Waaw kay, te boobu la ma jubluwaay bi mu amoon rek mooy man naa am waa kay, naa am fu ma nekk, nit ñi di ma fekk di jàng si. Mën a nekk ci condition yu baax. Ma nekk fa fay fa ñetti weer yoo xam ne weer wu nekk 10,001. Ñetti weer yoo xam ne kenn fekk kenn fekku ma fa. Mën naa ne def naa fa rajab, ndax wax naa ne benn fanu rajab laa ko tàmbali. Def naa fa rajab, Chaabaan, Ramadan. Bi may korité sa nag, bi ma korité ñëw ci kër gi, laa toog ci kër gi. Continué waatuma foofu.
Macha Allah.
Ma toogee fii ci kër gi, nekk fii ab diir di jàngale ci kër gi, comme que benn xale laa yor. Daanaka mën naa ne sama néeg laa ko doon jàngale. Bu fajar jotee. Teewut it heure yi may jàngale, ndax 5 heures laa koy yee. Buy jàng ma toog.
Ndeysaan.
Su 8 heures bu jotaatee mu jug jàng. 15 heures noonu. Mën naa ne samedi ba àllarba sax daawu ma génn, donte benn dong la. Kër gi sama tànk daawu génn, ndax damay jàpp ko yor juróomi donga ak yooyu rek.
Ndeysaan, macha Allah.
Ginnaaw bi sëñ Abdou Samad suñu soin bi ànd ak suñu borom gën a dëgëral. Nekk nit ku baax lool te bëgg lu baax.
Te mën a soñ ci sëñ daara yi.
Waaw kay, te mën a soñ moom bi ma ko bi fekk ci xamante googu. Fekk dañoo xamante ci mu jaare ci liggéey xam-xam yu ni mel. Fekk boobu dafa am téere bu ma bindoon ci suñu soin bi, wanoon ko ko.
Est-ce que
Ginnaaw bi ñuy waxtaan ba mu ne ma fu sa daara ji sax moom bëgg naa faa dikk. Daan ne ma fu mu nekk mbaa sa bërëb bopp la. Ginnaaw bi ci laa ko wax ne ko ne xam naa bërëb bu ma luyee la. Mu ne ma sama kër gi nekk Daaru Xudoos kat da nga ko waroon a xool, bu fa daara ji mënee nekk nga def ko fa, moo gën nga dem di luyee ci àll bi.
Ndeysaan.
Bi ma ne ko ah moom kay sëñ bi loolu moom bu ma ko amee moom ma gënal. Baat ak tontu dama daa ci sensé la ma boole ak doomam sëñ Mouhamed Hafiz.
Nga dem xool, ndeysaan.
Na ko àndal ak Ibrahima Kay moom nga yóbbu ko ca kër ga ca Daaru Xudoos. Nga xam ne noonu laa fa demee.
Noonu la moom kay, macha Allah.
Ma nekk fa ca biñ ko retee laa fa commencé nekk fa. Bañ tabaski ba màggal. Ci màggal gi nag laa fa jógee ñëwaat ci kër gi.
Ñëw ci kër gi, ndeysaan.
Ndax boobu it xëy na foofu sax ndeysaan xam sëñ Abdou Samad moom day nit ku baax, kër gi da ko abale.
Wallaahi.
Xëy na ñu bëri nekk fa yooyu. Mu xaw a xumb. Ma gis ne xëy na la may am foofu, xëy na bu ma ñëwee fii ni may mën a tënkee xale yi.
Du bokk ak foofu,
Du bokk ak foofu, ndax fii moom xëy na ñu bëri danañ bàyyi xel yu bëree bëri. Ne xale yi comme yu mel noonu. Moo waral biñ ca màggal gi ma ñibbisiwaat nekk fii.
Nekk ci daara ji,
nekkaat ci kër gi. Booba ak léegi nag Yàlla dogal na génnaatuma kër gi.
Macha Allah.
Waaye bi mu fi ñëwee ba léegi Yàlla def na ci tawfeex, ndax xale yi ñi ngi dolli ko bu baax a Mën naa ne bi ñuy ñëw ci kër gi ñaari xale la ñu woon, te fi ñu toll ñetti doolee ko war na ci.
baax. Ñu ngi dolli ko bu baax a baax, macha Allah. Macha Allah. Incha Allah dana àgg ba benn bu ne dana doonub téeméer, incha Allah. Incha Allah rabbuna. Ndax rek di Yàlla dogu gi mate na ko, dégg ngeen yow mi nga xam ne yaay seetaan daara joo mas a dem nga gis fa mbooloo ma bari, nga dégg sëñ daara mi naan nangami jàngalekat ak fii nangam la ñuy dépassé, nangam fii la ñuy tàmbalee. Waaw, sëñ daara yi fii la ñuy tàmbalee. Tey xëy na sax léeg-léeg sax mu gën a metti metti na, waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne daaraam da ngay gis na mel, léeg-léeg mu gën a metti. Waaw, da nga xool sëñ daara yi boo ko comparé bañ daan tàmbali dem ci àll, yow dong nga nekk fa yóbbu ñaari xale tam samp fa daara, gor ab àll nekk fa di jàngale alxuraan kan ba dëkki màgg. Da ngay xool ay kokkeek daara yu bari yooyu rek seeni borom bañ koy sanc, ku ñu la waxoon nañ ko tàmbalee woon, macha Allah, da nga naan fii nit waru fee mën a toog ba lii di ko fa fekk. Ñii mooy wane ne kon wax dëgg Yàlla ku leen xeex ku ne Wala ngay jël dara lu ñaaw di ko teg seen der, yow xamoo sa bopp, xamoo sa bopp, fonkoo lislaam, fonkoo alquraanu karim. Waaye koo xam ne dundam gépp lislaam la, jàngale alquraanu karim, coono bu ne mën koo dund ngir lan? Ngir jëmmat ci gone yi diine islam. Ah, wax dëgg Yàlla dara gën ko met. Tax wax dëgg Yàlla li mu wax ne moom la tàmbalee, mënoon na koo def fu mu ko defoon, tàmbalee fa liggéey mu jural ko dara. Xam nga jëru kër goo xam ne da ngay fay weeru dee 10 000, ñii léeg-léeg ñu def 20 000, am na ñoo xam ne sax danañ ak romb foofu ngir lan? Ngir kat samp daa liggéey bi rek, yëg ne kat yàgg yàgg kat moom yàgg ba wut dara. Buñ ci nekkee incha Allah dala fekk mu ba tey jii li fekk ko ci. Di nuyu macha Allah sëñ Abdou Samad mi nga wax moom suñu changé ba di ko bëgg lu baax, di ko bëgg lu baax. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal na man demaguma foofu ca moom, waaye bari na lu ma toogal ci ay sëñ daara yoo xam ne nii mu wax, nii mu def ak sëñ Ibrahima noonu la def ak ñoom, ñoo xam day dégg ne jëflante ak ñoom rek, ñii da koy jaral mu yëkkati pàkk jox leen ko ñuy nekk ñu defaral seen bopp, ñii mu jël kër jox leen na leen jàngale leen fa. Wax dëgg te li mu koy def du benn du ñaar. Ñoo ngi ñaan sama borom Yàlla na Yàlla nangu liggéeyam bii muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci barke Cheikhul Khadim. Sëñ Ibrahima, macha Allah, daara ji kon ni ñu ko waxee, kon mu ne mel ne fii daal da ngeen ñëw seen kër gi nga xam ne mooy seen kër cosaan. Mu ne mbaar mi moom daa mel ne xam na xanaa moom alxuraan lañ ko waajaloon moom, wala moom wala dara. Mbaar mi nag moom lu ne xaj na fi moom. Waaw, bari na ñuy tàmbali ñoo xam ne ak guñ fi waaye amaguñ mbaar mi. Yow nag moom macha Allah am na tawfeex bu baax a baax. Macha Allah, ñu nekk fii ci télé bees. Daara ji moom képp koo xam ne bëgg na fay ñëw, sëñ Ibrahima, fan lay jaar ba mën a jokkoo ak yow, sëñ Ibrahima?
Ok, daara ji xam naa mbaar mi sax comme kër gi rek, comme xam nga kër gi moom kër ki day kër kilifa, moo tax soxna su mag si.
Ndeysaan.
Wax naa la doomi Sëñ Fallu, mbaar mi dañ ko fay defoon ngir xëy na màggale gan yi ñu bëri fee ñu dal.
Macha Allah.
Waaye yàgg na ma cee wax it comme loolu ma la wax ma defee jàngale. Fekk boobu maa ngi ci toll ci sàkku xam-xam.
Ndeysaan.
Waaye ginnaaw bi ma demee ba gis ne mbir mu nekk daal nu sa yéene man di toll it na nga ci doxe xel.
Nga doo see xel, wallaahi.
Ci laa ne bi may doog tàmbali ñu bëri mënoon doon nañu wax naa te nga nekk ci kër gi. Ba ci sama mag Sëñ Baylaat doon ma ko wax.
Macha
Waaye booba xëy na man yéene ji ma am ak sama yéene fi mu toll tax na Daanaka dama naan man damay song lu rëy rek.
Ndeysaan, wallaahi. Ndeysaan, tabaarkalla.
Waaye ginnaaw bi ci laa xam ne tàmbali moom da ngay tàmbali ci lu oyof rek.
Woyof ba kere ngay ñëw.
Ba keroog ngay kii. Moo tax it ginnaaw bi ñu fi ñëwaatee gis nañ ne loola naka te loola ci la ñu waroon tàmbali ci ba daara ji gën a dëgër ñu doog koo génne. Bu ko defee daara ji moom comme li nga wax rek, ñun fi ñu toll nii tembe moom ñu ngi jël jamono ju ne. Ndax taxawaluguñ jël mi.
Macha Allah.
Xëy na am na fuñ foo xam ne buñ fa tollee mën naa am dañuy nos njël mi ngir ñi jël ñi ñuy tàmbalee ndoo ñi mën di àndandoo. Waaye jamono ji fi ñu toll moom daara ji day jël ñaari nit. Day jël ki toll ci njàng alxuraan. Nga xam ne daa bëgg a jàng alxuraan. Daara ji da koy jël. Ak ki mottali si it alxuraanam. Ak it kii jàng xam-xam am na sax ñu ko fi nekk koo xam ne moom fela ci daara ji la nekk day jàng xam-xam. Doomi Sëñ Mamadou Sëñ Fallu la.
Macha Allah.
Nga xam ne xam moom dafa wàcc ma dafa wàcc léegi nii. Dafa jàng ba wàcc dem. Nga xam ne ñun dañoo boole ñaari internat lañ boole. Ndax boo daara tur mi ngi tudd Ilhamu Salaam li tahfiisil Qur'aan Karim.
Macha Allah.
Jàngale alxuraan nit ki ba mokkal ko, waaye nag wa dirasat islamiyya.
Ndeysaan.
Mooy jàngale xam-xam. Nit ki njàngal mu wér ci majalis.
Ci majalis, macha Allah.
Waaye wa takwin ilmi mooy comme yi am ci daara yi léegi mooy njàng mu accéléré mi.
Macha Allah.
Donte loolu eggaguñ ca, waaye mi ngi ci tur yi bàyyi nañ ko xel.
Macha Allah.
Bu ko defee ki bëgg a dugg ci daara ji moom daanaka bu jokkoo ak ñoom ci numéro yi rek danañ ko wax yoon wi muy jaar.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal moom.
Bisimilah, numéro bi.
Waaw, bu mën nañoo woo ci 77 714 84 50.
Macha Allah.
Wala mu woo ñu ci 70 505 02 91. Wala mu woo ñu ci 77 184 80 72. Wala mu woo ñu ci 66 634 85 50 88 55.
Macha Allah.
Numéro yooyu bu ñu ci wooyee moom danañ ko jox yoon wi mu jaar bu ñu ci daara ji.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Ibrahima, macha Allah. Jërëjëf. Kon dégg ngeen ko, yow mi nga xam ne yaa may seetaan te bëgg a ñëw fii seeti daara ji nga xam ne moom la Ilhamu Salaam, gis nga ko, li tahfidil qur'ani karim wa dirasat islamiyya, macha Allah. Dégg nga ko ak programme yi nga xam ne tamit fas yéene nañu ko def incha Allah ci daara ji, ngir lan képp koo xam ne tamit daara daal macha Allah mi ngoog. Gis nga daara yu bari ne nañu tàmbalee, li muy lay taal daal mooy gone gu fi ñëw danañu fexe jàng alxuraanu karim nga mokkal ko, boo ko mokkalee ñu jàngal la xam-xam ak formation accélérée yi nga xam ne dana am ci biir daara ji, fexe ba gone gi ki nga xam ne daa bëgg a jàng majalis ba xam majalis ma noppi, fexe ba tamit programme école am ci moom. Te wax dëgg Yàlla loolu lépp xam na ko, jàng na ko, am na diplôme bi. Te Yàlla incha Allah rabbuna bu gën a dund incha Allah rek, liggéey bi gën a avancé rek, liñ bëgg ci daara incha Allah rabbuna dana am. Cheikh Ibrahima, kon macha Allah jërëjëf, Yàlla na sama borom def ci daara ji barke, def ci daara ji barke bu baax a baax a baax, macha Allah. Kon nag gis ngeen ko, daara jàng noonu daanaka ko xale yi ngeen gis rek ñu nekk fii rek ñoo fi nekk nda tàmbali. Te gis nga daal ñoom dox dana jël kuy doog a dal jàng alxuraanu karim, ku so njàngam sori tamit dana ko jël, ku mokkal alxuraan ba bëgg a jàng xam-xam dana la jël, macha Allah. Te wax dëgg Yàlla yii mu wax yëpp Yàlla dogal ne am na ci expérience te mën na ko, macha Allah, ndaxte wax dëgg Yàlla jàmbaar la. Ñoo ngi nuyu sëñ daara yi foo waay mën a nekk di safoo Kaddu Daara. Nit ñi moom wax dëgg Yàlla seen émission bi ñu wax Kaddu Daara, nit ñi mooy wane ne Sénégal jullit ñi alxuraan rek lañ am te bëgg nañ ko lool. Ndax léeg-léeg bu gëjee am sax nga gis foo dajee ni mu ne waa sëñ ba Kaddu Daara dama ko gëj gis di xanaa daa amatut fan yi, daa amatut. Nga ne ko ah xam naa kii bee tax rek. Jamono yi léeg-léeg événement yi am, léeg-léeg da ngay jëlal, léeg-léeg nga bëgg a seeti nit tamit fekk mu nekk mu xaw a jàpp nga bàyyiwaat ba ca topp, loolu moo koy waral macha Allah. Waaye nag ñun nii rek lañ nekkee, fu waaye daara mën a nekk daal ci Sénégal jàppal ne mën nañ la faa fekk, donte da ngay doog a tàmbali tey jii sax yor benn donga tey jii jàppal ne Rafah TV mën na laa fekk foofu émission bi Kaddu Daara, wane ne yow kat yaa ngi doog a tàmbali te incha Allah daara yi nga xam ne jaar na ñu doog a tàmbali bu ñu demee ba ca kanam incha Allah danañ fa demaat yëgal nit ñi ne kat alquraanu karim mi ngi nii, yow mi koy xeex ak foo mënti nekk jàppal ne téere bi moom mënoo ci dara. Borom subhanahu wa taala moo ne inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu la xaafidun. Waaw, borom bi moom moo ko wàcc te moo koy sàmm, nun ñoo wàcc alquraanu karim te ñoo koy sàmm. Waaw, kon nag loolu war naa doy sëkk nag ki la bind ak sàkk la wàcce mbiram daane man maa koy sàmmal sama bopp, lu ko mu wax dëgg Yàlla loo ci dañ kaa war a jéem lu rafet. Waaw, ndax moo lay muccal te loolu mooy doon sab sàkk. Ton téere bi nag ñun ñu war a ñun doomi jullit ñi mooy ñu sàmm ko. Yow mi may dégg di ay jullit, maanaam ngeen jël seen doom yi yóbbu leen ñu jàng alquraanu karim. Leneen lu seen doom yi def lu dul jàng alquraanu karim da ngeen ko réccu. Waaw, man baa bi duja, man baa nuuran bi duja fa sayandamu. Waaw, képp koo xam ne yaa ngi jël leer di ko jëndee ak lëndëm da nga ko rëcc, moo xam muy adduna, moo xam muy àllaaxira. Loolu moom bàyyi ñu bàyyi xel bu baax a baax. Kon nag daara yi mënut a ñàkk ci société bi, société bi moo ko soxla. Kon nag daaraa ngi nii joo xam ne ku fendi sa doom incha Allah li ngay bëgg dana ko am. Rawatina nag yow mi nga xam ne yaa may seetaan te am barab boo xam ne leer na la ne moom mën nga koo def waqf lillahi ba ilaa yawmi diin mu daan daara alquraanu karim, boo ko doxee joxee daara ji nga xam ne moom islam salaam incha Allah rabbuna doo ko réccu. Waaw, te daara yi yitte woon nañ ko, ki ñëw ci daa kër gi mu tàmbali fa, ku yëkkati barab jox ko ko, man Bachirou Mbaye bu ma tabaxoon kër ba mu jekk ma jël caabi nag sëñ Ibrahima bisimilah mi ngi nii, ah yaakaar naa dana gën a matale liggéey bi te ba yomal xiyaame incha Allah da nga réccu lu teewoon nga def ko junni daara. Ndax sama borom moom mi nga xam ne moom ku ko lebal mu fay la te buy fay du la fay njëgg, day fay ba noppi ful. Waaw, man dha alladi yuqridu Allah qardan xasanan fa yudaa'ifuhu lahu ad'aafan kathira. Waaw, te loolu nag moom borom subhaanahu moo koy def, moom moo ko dige te moo koy def. Waaw, képp koo xam def nga ko nag te yomal xaam defu ko, waaw, te andil aaya bam nga seede sa borom, yaa waxoon borom subhaanahu ku def nanga tamal li may defoon yaa rek yaa ma tax ma def ko. Incha Allah rabbuna Yàlla moom du fay du neexal neenal jëfi kenn. Waaw, kenn ku ne la nga jëf rek moom ngay am macha Allah. Si Ibrahima ma am nañ mbégte kontaan ma baax di ñaan sama borom def ci daara ji barke Rafah TV bi seet woon. Yan message nga bëgg a jàllale sëñ Ibrahima ñi nga xam ne ñooy seetaan émission bi di Kaddu Daara?
Ok, bu ko defee message yi nga xam ne bëgg nañ ko jëmale ci ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel jataay bi. Jataay bi di Kaddu Daara ci Rafah TV International. Mooy ñu ñëpp xam ne alxuraanul karim ñun ñëpp la.
ndeysaan
Maanaam ñun ñëpp ko bokk. Ndax mooy buum ak Yàlla ci kaw suuf.
Wallaahi.
Ni kenn ku ne da cee war a jàpp. Nit ku nekk nag ni nga ciy jàppe mooy ñi nga xam ne am nañ volontaire mën a toog ne dañuy jàngale, yow mi Yàlla dogal mënoo loolu it nga jàpp ca fexe ba ñooñu seen toogaay woowu lépp lu koy yombal nga jàpp ci.
Wallaahi.
Loolu daal jàpp naa bu ko ñëpp defoon dana yombal daara ji.
Alhamdulilah.
Ndax ki nekk ci daara ji doog a tàmbali, xëy na dana am yitte yoo xam ne bëri na yoo xam ne du ko sax mën a dis doomu aadama nit ngir doyloo gi muy yaakaar Yàlla.
Doyloo Yàlla, allahu akbar.
Waaye yow mi nga xam ne lu baax ñor na la, xëy na boo ci doxee ay jéego da nga ko mën a jàppale.
Macha Allah.
Loolu daal bëggoon nañ moom nit ñi ba ko xel baax daal jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi, ndax njaboot ga ñuy yarit njabootu nit ñi la. Mën naa ne daara man bëri na daara yoo xam ne boo fa ñëwoon sëñ daara ba fa nekk sax doo fa gis njabootam.
Tabaarakallah.
Ña fa nekk ñëpp ay jàmboor lañ.
Jàmboor lañ wallaahi.
Te buñ defaroo dañuy génnaat dem. Comme nag ay jàmboor lañ, yow mën nañoo doon sa doom, mën nañoo ëllëg doon doomu keneen, mën nañoo mën ngaa dem ba ñu ñëw jariñoo ak ñoom sax. Kon nag yow war ngaa fexe ba sa man-man nga def ko ci daara. Ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, Yàlla suñu borom defal leen ñu am alal yoo xam ne mën nañ koo def ci lu baax.
Ndeysaan.
Nañ gën a bàyyi xel daara.
Ndax wallaahi
fonk nañ lool tabaxi jàkk ak jumaa. Loolu am na solo lool. Lu am solo la. Waaye nag daara it moom dara ëpp ko solo.
Jàkk sax day ànd ak daara.
Daara day ànd ak daara.
Jàkk moom daa war a ànd ak daara.
Dëgg la.
Ndax imaam bu fay jiite war naa mën a taxawal ci jàkka ji daara ju mucc ayib, ñëpp di fa jàng ba bu julli jotee mu dem jiite Wallaahi macha Allah.
mu dem jiite ji. Sëñ Tuubaa wax nañ ne kër gu masaana sanc da daan sanc kër goo xam ne fa lay nekk. Këru jigéen ñi, waaye day sancaale daara ca wet ga.
Daara ca wet ga.
Kon daara mënut a ñàkk. Kon ñi Yàlla defal ñu am man-man nañ jëmale seen liggéey foofu daal ci taxawal ay daara.
Wallaahi wallaahi.
Loolu daal moom mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon nañ koo jëmale ci nit ñi nga xam ne ñooy topp émission bi.
Macha allah, jërëjëf sëñ Ibrahima. Jërëjëf, wax na lu am solo nag. Ñuy tabax jàkka baax na lool, waaye nañ ciy boole daara. Ndax léegi da nga gis jàkka joo xam ne daara xañ na fa, ñu def ko jàkka noonu donc dañuy julli, buñ jullee tëj demaat. Waaw, jàkka ci boppam sax daara la baaxoo doon. Waaw, jëmmi maxdara yi ñuy jàngee ci boppam daara la war a doon, jàkka la war a doon, jàkka yi moo waroon a doon daara yi. Waaye léegi nag ñoom ñiy jàng alxuraan ñooy def seen kéemtalaay kàttan di góorgóorlu fu mu mën a def daara daal, ñoom ñoo fay dem def fa daara. Nañ jàppale téere bi. Waaw, koo xam ne lu loo xam ne lu ci waay def du naax saay, aw yiw la woo xam ne ma ngi lay xaar sa bàmmeel bu yomal xiyaame da nga ko yittewoo. Sëñ bi foofu lu fa waay yóbbu war na koo xeeb, lu fa waay yóbbu lu war nga ko xeeb, ña fay yóbbu lu baax sax dañ koy xeeb. Asama ak sama maas gu sàggan nga xam ne lañ fay yóbbu jagut. Yàlla nañu sama borom dimbale ba liggéey bii nga xam ne mooy téere bi daal, sama borom defal ñu kattan bañ mën cee def luñ bare bare bare, macha allah. Di sant mbokk yi nga xam ne yéene seetaan seen émission bii di Kaddu Daara ci seen site bi Rafah TV, ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Cheikh Bachirou Mbaye, daara Alimul Xabir Touba Soura. Ñu ñëwoon fii ci télé bees daara ji nga xam ne moom la Ilhamu Salaam ci njiital Serigne Ibrahima Kebe mi àndoon ak Baye Serigne ak Serigne Hamza ci caméra beeg montage yeeg yëpp, macha allah, jàmbaar lañ ci. Sama caméraman moom wax dëgg yàlla ñoom jàmbaar lañ, ndaxte lii ñuy def ñoom macha allah, foo ay daara mën a nekk boo ne leen acca rek ñu ne bisimilah, ànd yow dem doxi ko daal di wàññeekuwaat. Wax dëgg yàlla ñoo ngi leen ñaan ñoom tamit liggéey bi ñoom tamit nga xam ne mooy seen liggéey, yàlla na sama borom defal leen ci ndam, ñoom tamit ñu am ci lu kawe seen njort, barke Cheikhul Khadim. Alhamdulilah sëñ Ibrahima, macha allah, am nañ mbégte kontaan ma baax a baax ci fekk si gi ñu leen fekk si fii ci daara ji, di ñaan sama borom yokk daara ji. Ñi nga xam ne tamit ñoo ngi ñuy dégg, wax dëgg yàlla te mën a def ci daara, def leen ci daara, def leen ci daara. Man bu ma ko mënoon dama daara rek laay topp, moo am milliard ni gars yi def di investir ci ay société, foo tabax tey ji mu bénéfice ba génn nga dem tijji feneen. Man daara laay ibbi, daara laay wër di ibbi, fu may ibbi daara mu do kii dem jàllaat jeneen tijji yeneen, incha allah fa seene ko def ba sama borom jële ma fi, ma ñaan yàlla mu nangu loolu lépp, macha allah. Si Ibrahima, ñoo ngi leen nuyu baax di leen ziar, macha allah. Sa kàddu mujj ak jafe-jafe yi nga xam ne moom la daara ji dugg, incha allah ñu tàggatoo.
Ok, kàddu yi nga xam ne moom la ñuy jeexale moom mooy ginnaaw sant yàlla bu baax ci jataay bi nga xam ne yàlla defal nañu ko.
Alhamdulilah.
Xam naa lii moom tawfeex la lool ci daara ji.
Alhamdulilah, ndeysaan.
Di la ci sant bu baax sëñ Bachirou.
Incha allah, jërëjëf.
Yow moom sa bëgg lu baax ak sa yittewoo téere bi xam na ko.
Jërëjëf, macha allah.
Niki noonu it mbokk yi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey bi, caméra ñi nga xam ne ñoo yor caméra bi.
Macha allah, Baye Serigne Hamza.
ñoom ñëpp Baye Serigne ak sëñ Hamza. Ñoom wax dëgg yàlla jàmbaar lañ lool. Fu ne dañ fay dem, ndax maa ngi topp émission bi. Dañuy dem ba génn dëkk bi sax di dem ci daara, te xam nga lii moom wax dëgg yàlla ñaare amut luñ ciy séenu. Dañ koy def rek ngir yàlla. Loolu ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan suñu borom nangu jëf ji te fay leen ci ak te ful pay gi.
Amiin.
Ni ko noonu ñu ngi ziyaare bu baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci Rafah TV ñëpp rek. Sëñ Mourtada, ni ko noonu sëñ Cheikh Sidi Talib.
Macha allah.
Ak soxna yi fa nekk ñëpp ñu ngi leen di ziyaar. Nekk ci montage bi, ñi nga xam ne xam nañ leen ak ñi nga xamul ñëpp rek.
Tabarakallah.
Ñoo ngi leen di ziyaare bu baax.
Macha allah.
Ko defee daara ji moom ñi ngi sant yàlla bu baax daal.
Alhamdulilah.
Ndax yàlla moom lépp lu mu def rek du daa am lu mu ci jublu. Xëy na métti yi ngay tàmbalee day da lay bëgg a wan bala ngaa dem ba egg fenn fi, xëy na nga jàngat lu bëri. Te wax dëgg yàlla diggante bi ñu tàmbalee ak léegi bëri nañ, am nañ ci jàngat yu bëree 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 bëri sax, xam nañ ci lu bëri loo xam ne mën naa am buñ tàmbali wutoon duñ ko xam. Bu ko defee ñun daanaka liñ gën a yittewoo nga xam ne moom mooy suñ jamono ju ne moom la ñuy jàmbat mooy bërëb. Mën naa ne doxinu daara ji sax boo gisee lim bi ni mu toll, li ko waral ba léegi mooy ñàkk bërëb. Ndax jamono ju ne léegi nit day ñëw bëgg andi doomam fi ñu toll nii. Waaye surtout jàng ñi bi da ngay gàntal ndax da ngaa nekk ci ut bërëb te amagoo ko.
Te amagoo moom, ndeysaan, macha allah.
Ndax léeg-léeg nga def gëstu kuy luyee sax. Waaye ñaare buñ xamee comme li nga doon wax ci benn émission.
Moom kay daara ñu bàyyi ko.
xamee ne daara nga ko bëgg a def, Ñu bàyyi ko. Am na ci ñoo xam ne daanaka dañ koy jox nit. Nit kooku bëgg caa amaat loo xam ne du jaadu. Parce que tey
teg la loo xam ne day mujj diis ak yow.
Day mujj diis ak yow. Nit day luyee këram 10,000 ci misaal. Jox ko nit, nit kooku bëgg koo luyee 10,000 ngir juróom yooyu dem ci poosam.
Juróom yooyu sax weer boo ko joxee mu dugal ci poosam, jox waa kenn xamul doy na waar lool, doy na waar lool.
jox waa lool kenn Ñun nag moom wax dëgg yàlla daal jamono ji moom yitte ji ñu am mooy bërëb buñ def daara ji.
Macha allah.
Waaw, ñun am nañ yéene lool ci liggéeyal alxuraan, liggéeyal xam-xam. Waaye nag jamono ji liggéey bi li ko gën a yeexal, li ko gën a gàllankoor mooy bërëb. Donte sax am nañ suuf. Am nañ suuf soo xam ne am nañ nësër nañ tabax fa daara.
incha allah Tabax fa daara nañ ko tabax.
Ba projet tàmbali gi moom.
Macha allah, mbokk yi dégg daal ta man nañ ko tabax.
Waaw,
nañ ko tabax rek, macha allah. Lu fa waay def tonni ciment yi ne ñëw. Lépp ñoo dem ca daara ja ñu tàmbali, incha allah rabbuna, lu ñu am def fa. Bu daara ji màgg, kër gay màgg. Buñ demee war a tuxu foofu lépp jag, incha allah rabbuna.
Waaw.
Incha allah rabbuna.
Daal moom mooy li nga xam ne moom mooy suñu gàllankoor. Mooy bërëb boo xam ne suñu bërëb bu bopp la. Jamono ju nekk dañ doon def di comme li nga wax rek, ñu tàmbalee daara ji léegi la ñu luyee fii, jógee fa dem feneen, ba mujj gi daal bi ñëwee fii daal lañ ne moom Fii moom bu ñu fi jógewaat, liñ bëgg mooy suñu bërëb bopp.
Bërëb bopp.
Moo tax jamono jii ñi ngi am yéene tàmbali daa liggéey bi, donte sax xaaruñ ci kenn.
Macha Allah.
Ndax comme dañoo nësër liggéeyal suñ borom ci téere bi. Jàpp naa ne loolu li ñu loolu bu fekkee lu wér la ci ñun, waruñu suñ am-am.
Wallaahi.
Maam waru ko fekk.
Waru ko fekk, ndeysaan, wallaahi.
Bërëb bi nga xam ne am naa ko ci misaal, mën naa ne suuf si nga xam ne yor naa ko, warumaa xaar nit ku ñëw di ko tabax bu fekkee man am naa yéene, maanaam li may wax dëgg la.
Ndeysaan. Am nga yéene Def tabaxal taxawal dara.
Sama 100, sama 200, 1000.
Xéewal dara, lépp loo am Jëm def fa, ndeysaan.
naa ko def. Léegi nag liggéey boobu, képp koo xam ne lu baax ñor na la, ñu ngi la cay woo.
Macha Allah.
Muy bërëb boo xam ne dañ faa fas yéene def daara alxuraan ak jàkka. Képp koo xam ne lu baax ñor na la rek, boo ko fa defee, loo fa def danañ ko ca tabal.
Macha Allah, danañ ko tabal. Jërëjëf, macha Allah. Macha Allah, jërëjëf sëñ Ibrahima. Dégg ngeen ni mu ko waxee, mbokk yi, sëñ daara yi wax dëgg Yàlla ay jàmbar dëgg. Waaw, kuy wër daal, xam ni ko waxee, koo xam ne bëgg réewam, bëgg lislaam, bëgg diine, te fas yéene defar ndawam daal, mooy sëñ daara. Ñoom rek ñoo war a doon président moom yi ñu coow moom, yéen a ko war a doone daal. Xam naa ne moom ni ngeen mën a sonn ci nit ñi, wax dëgg Yàlla gisuma ñeneen ku koy sonnee ci doomi jàmbur ku du doomi daara yi. Waaw, yow xale boo xam ne léeg-léeg waajur dana ko jox du man, yow ngay dundal di jàngal. Sëñ daara koy def, di dundal di jàngal, bu feebaree nga faj. Lu bare bare nga man ko ci xale bi, loo xam ne waajuram rek moo ko ci waroon a man, nga def ko ngir lan? Ngir bëgg koo jàngal alquraanu karim rek. Macha Allah, sëñ Ibrahima, kon dégg ngeen ni mu ko waxee, ba jaara jaa ngi nii, waa daara ji am nay nisër yoo xam ne mi ngi ko teg ca kanamam ngir dox jëm fa. Am na barabu boppam, am na suuf boppam, na ko nit ñi buñ ko mënee yaatal, nañ yaatal barab ba, yokk ko, yokk suuf sa. Te tamit ñu fexe faa def loo xam dana jëmbal daara ji ba def ko jàkka ak daara. Wax de ku am fo looy joxee tamit, dégg ngeen ko, sëñ Ibrahima numéro boobu mu wax, dégg ngeen ko. Képp koo xam tamit bëgg ngaa ñëw ci daara ji, incha Allah. Kon nag mbokk yi, ñoo ngi leen di jox dig daje incha Allah ci yeneen jataay, ci beneen émission Kaddu Daara ak seen site bi Rafah TV, ngeen di ànd ak seen mbokk, seen xarit Cheikh Bachirou Mbaye, daara alim xabi tabar sura. Ñu ñëwoon fii nga xam ne mooy télé bees daara ji nga xam ne moom Ilhamu Salaam, ci njiital sëñ Ibrahima Kebe, macha Allah, di borom xam-xam, di jàmbaar nag, wër fu ne dem na fa jàngi, fu ne tamit dem na fa jàngale. Tey nag Yàlla dogal nag mu nekk nag samp daara ngir jàngale alxuraanu karim. Nit ñi nag war koo fekk si nag jox ko ay doom ngir lam wuti woon nag mu def ko ci njaboot gi. Di ñaan sama borom Yàlla yombalal ko ko lool te defal ko ci ndimbal, te defal ko ci mu am ci loo kawe njortam ci barke Cheikhul Khadim, barke alxuraanu karim. Di ñaan Cheikh Mountakha Bachir sama borom yàggal ko fi lool ak njaboot Serigne Touba gépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.
Jàngoro bu ne am na saafara, bu leen jaaxle. Atoté di jóge Côte d'Ivoire. Li mu lamboo ci liy seddal yaramu doomu aadama mëne su ko lim, waaye bokk na ci li mu lambool ñi am faiblesse sexuelle, maanaam góor gi néew kàttan ci wàllu sëy. Atoté amu ca moroom. Ñi amee diabète, dafay wàññi seen sucre. Ba ci yow mi amee tension, dafay régulariser sa tension. Atoté dafay leeral bët, maanaam yow mi sa bët lëndëm, Atoté baax na lool ci yow. Baax lool ci góor wala jigéen bu am biir buy metti, Atoté ca ay. Ba ci fatiguement général, wàccee coono moo ca mën. Ba ci hémorroïde, foo toog sa biir di jooy naan xur, wutil gaaw Atoté ca MMC Global Business, nekk fii ci Touba marché Ocass. Mamadou Gueye moo koy indi ak quantité bu ngeen ci mën a soxla. Téléphone 77 716 23 99. Ak Atoté sa yaram dafay sedd guy.